Ca la waxe, xam nga message woy message la. Mu ni leen: yéen ñii nga xam ni xeebu leen mag ñi, parce que da ngeen a jàngi biti réew ba ñëw. Am na ko jàngi bitim réew ñëw saaga magi Sénégal yi. Bërki démb dama ci seetaan xale bu ma neex, ñu di ko wax Seydina Issa Samb Laay. Ma suivre ko ci télévision ak Jili Ñang ci TFM vendredi. Mu def émission bu am importance ci appelu Maam Seydina Limaamu, wax ci ni ren thème bi mooy zakat, source de solidarité xawma et de développement. Ci azaka lañ ko def. Mais mu wax fi mu jaar, ni mu jànge ci Azhar ba sëñ Murtada jox ko bii bourse mu dem Maroc. Waaye mu wax wax bu ma neex ni man dama bëgg mag yi Sénégal yi. Mu ni sax teesam mu ngi ko def ci magi Sénégal yi, tabaarakallahu, ak seen dund. Xam nga Serigne Bachir Ngom bu maam Rawxaan Ngom, teesam mu ngi ko def ci Seydi Hadji Malick ca Azhar ca Égypte. Ca la waxe ni daje nag benn naar ci professeur yi, mu ni ko: "Qui est El Hadji Malick Sy? Man huwa Cheikhul Hadji Malick?" Mu ni ko: "Duma la wax, waaye dama lay wax benn bëy bu mu wax: Fala budda min shakwa ila llahi kurbati, fama liya gayrullahi jabiru kasrati, wa qar'iya baabal gayri ya rabbi lam yufid, lidaka tawassalna, lidaka sarafna naxwa baabika wijhati, fa anta xalimun ya saburu liman jafa, fa ha ana abdun jitu baadiya dhillati, falamma bada li annahu laysa mahrabun siwa baabika alxaami, madattu yudayati ilayka bi dufin wa iftiqaarin wa faaqatin, litaxfira li ya rabbi min kulli zallati, fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaqifan dhalilan xaqiran mustaxiisan li shiddati." Naar bi dañu cuub jonkan ni ko: ki wax lii du nit, nit ku ñuul la. Nga ne nee na fu mu dajeek man danaan ma: "Ayna Alxaaji Maalik?" Moo tax am na ko jàngi bitim réew ñëw saaga mag ñi. Xale bi nag wax loolu, mu neex ma lool, muy boroom xam-xam bu limpide na. Je l'ai bien suivi, ku rafet xam-xam, macha Allah.